Man ci sama doom Awa Balde. Awa nekk xale bu rafet, bu riche, bu am maanaa. Yàlla teral ko, Yàlla siggil ko. Tapatewu leen live bi, eggu leen sax 150 000 ci suba ba léegi may wax ni yéen tamit kenn du yéen. Awa am wërsëg, jekk, rafet, xale bu góor bu mu ne sàngama nga ñori sa sëru yaay. Awa Balde, elle est très belle. Taaru Awa Balde amul ci àddina, beauté Awa Balde amul ci àddina, forme ba pare. Awa Balde, Yàlla moo ko dimbali. Awa deful dara chirurgie, yaram bi yëpp yëpp yëpp, tout est naturel, amul ay biir, amul dara, musclé, lépp jekk. Awa dafa sexy, saf sàpp ak jigéen nag, góor gu ko gis danga koy nopp. Donc Awa ba mu ñëwee nag, Yàlla wërsëgal ko. Awa dafa def benn erreur. Awa daa dugg ci showbiz bi. Xaaral, kii mooma message. Daa am ko ma dugalal xaalis moom mooma. Yéen a ngi dégg erreur bi Awa def. Dafa waroon def comme ñoom Umu Provocation, comme ñoom Ndeye Bint Cissé, investir wala mu ubbi ay business yoo xam ne nii tey su demee ci showbiz ba dem soirée Wally Seck wala mu dem soirée Pape Diouf wala mu dem ambiance yi, mu am loo xam ne jàpp na ci di liggéey. Mais Awa daf ko wéeroon ci sama jëkkër milliardaire la, am naa li may am ba pare di yëkkati. Te Awa Balde dafa mën a maye. Awa Balde lim daan may artistes yi, kenn du leen ko may. Awa Balde mën na yëkkati 50 millions léegi jox ko artiste. Boo xoolee 50 millions yooyu ko Aziz Ndiaye jox, boo ko demoon wëri ji ko kër waykat yi, di nga fa fekk ñii 10 millions, ñii 5 millions, ñii 20, ñii 25. Awa boo xoolee 50 millions yépp, lim ciy lekk matul 1 million. Maay wax ak yéen, màggetu koo ba bee toog fii jàkkaarloog yéen di wax ak yéen, paa bu lax bi, paa bu màgget bi. Gis ngeen ma ni ma màgget ak sama kanam gu lax. Dama ne soo demoon kër waykat yi, moo tax waykat yi génn leen ngeen jàpp ci Awa Balde, ngeen wax ngeen soutenir ko. Ku ko mënula soutenir, ngeen dem ngeen jënd ci gaamam yi muy jaay 35 000. Man de bu ma ko gisoon dinaa jënd 10 gaam te soutenir ko. Bien vrai que nag mayuma dara, mayuma de, man lekkuma ci de. Bala ñu naan 50 millions yi maa ci lekk, man maa bëggal Awa Balde sama bopp rek, waaye lekkuma ci 50 millions yi. Waaye yéen waykat yeeg musiciens yi nga xam ne yàgg ngeen a way Awa, 50 millions yi ko Aziz Ndiaye jox, 45 millions yi yéen la ko séddale. Waaw waaw, kooba beey wax, parce que Awa lu mu am da koy maye, te waykat yi la koy may. Awa erreur bi mu def, dafa ñëw am teraanga waaye investiru ci lu bari. Jëkkër ji doon na ko jëndal ay kër, jëkkër ji doon na ko jëndal ay palais, jëkkër ji doon na ko jëndal ay château, mais tubaab bi da doon def bagage yi ci turam. Daniel moo nekkoon ci tur bi. Loolu mooy problème bi. Gis nga Aziz Ndiaye, seetaan naa vidéo bi mu ne Daniel dafa defal Awa procuration pour Awa jaay ko suuf bi. Nga xam ne kon turu Awa nekkul woon ci affaire yi, parce que bu doon turu Awa dafa nekk ci terrain bi, Awa n'a pas besoin d'une procuration pour mën a jaay Aziz Ndiaye terrain bi. Parce que su dee dañ la ko donné, dañ la ko may, yow sa tur moo ci nekk, da ngay dem nga jaayi ko directement. Su doon Daniel dafa def turu Awa ci yëf yi, kon Awa soxlawul procuration. Mais Daniel moo nekk koo xam ne nii, xam naa dafa intelligent, jël turam def ko ci. Moo tax bi mu soxlaa pour Awa jaayal ko terrain bi, mu defal ko procuration. Parce que procuration, c'est quelque chose que da ngay dem di jaayi loo xam ne moomoo ko. Même bu ñu bokkee comité de bien, même bu ñu bokkee comité de bien, turu Awa Awa tey dafa man Awa su muusoon dëgg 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 dëgg, ba muy sëy ak Daniel, alalu Daniel gépp ci turam lay ne. Man xale yi sëy tubaab, lii laa xam ni loolu la ñu def réussir ci. Xale yi sëy tubaab, rawatina nga jural tubaab doom, doo fi toog di xaar comité de bien. Danga ko naan bindal yëfi sama tur. Tubaab yow tamit, tubaab bu la nopp, rawatina nga jural ko doom, xale bi nekk métis di raam sex titin, waaw waaw, danga koy fexe mu bind lépp sa tur, ngay buum di bumi, mais doo ko bàyyi ci turam. Parce que Aziz Ndiaye nee na am na benn xale bu jigéen boo xam ne moom la Daniel daan jox xaalis mu koy jëndal kër yam yi. Xale bu jigéen boobu ñu ne milliardaire la, ba pare xale bu am tur la. Aziz bëggu koo tudd si. Kooku kan la? Kooku kan la? Xale bu jigéen boobu kan la? Ñu ne ku am tur la, ku riche la, ku am maanaa, ku am valeur, ku am personnalité. Kooku moom la Daniel doon jëndal, jox xaalisam muy jënd kër. Terrain bii sax ñu ne kooku moo ko jënd. Këru Daniel yu bari kooku moo ko jënd. Lan moo leen leer ne xale bu jigéen boobu nekkul woon ak Daniel? Xam nga tubaab tamit ay bandi lañ. Tubaab mën na la nopp, ngeen di génn, mu gis keneen nopp ko, waaye yow du la bàyyi, waaye terewul ku mu gis da koy topp. Awa nag foofu la defee erreur bi mu xamee ni Daniel am na yi beneen jigéen boo xam ne soit jigéenam la, soit gelam la, soit ex-femme la, ak lu mu mënti doon. Awa dafa waroon a muus, fexe ba Daniel def ci moom ay turam, ay bagages yoo xam ne nii turam la. Su ko defee Awa dina mën a am chance. Mais Awa yooyu yëpp defu ko. Léegi nag ci man liñ ma nettali, parce que ki ma ko nettali ku xam la, soo gisee Awa Balde génn di yuuxu di coow, Awa fi mu nekk nii su ma doon moom day muñ te bàyyi te xam ne barki démb bi Aziz Ndiaye génnee, Awa dafa daanu. Ndax ñun ñëpp a taxawoon ànd ak Awa. Awa bi muy wax keroog ba problème bi commencé ba tey, ñëpp a ànd ak Awa. Problème bi bi mu commencé ba tey, àddina bépp ànd ak Awa, parce que xam nga ñun Sénégal ay naafiq, ay seytaane lañ, ay naafiq lañ ñun sénégalais yi. Ma boole ci sama bopp. Bu nit jooyee victimisé wu rek dañ lay faral. Ñun ñëpp a mere woon Aziz Ndiaye, waaye bi ñu meree Aziz Ndiaye, Awa Balde wax ay histoire, mais histoire Awa yi boo ko dégloo, Awa ci bippam, ci biir waxam dafa daaneel boppam te xamu ko. Awa dafa daaneel boppam. Awa ku mën a communiquer la, ku mën a wax la, mais communication bi mu def ci ni mu expliquer problème bi, Awa dafa daaneel boppam. Léegi Aziz Ndiaye nag ñëw daa di génne ay preuve yoo xam ne nii, teg ay ci table bi loo xam ne yow su dee da nga am xel da nga naan Aziz moo am dëgg. Mais nag Awa Balde dañu koo nax. Ma ñëw nag ci nax bi. Waaw waaw, Awa dañ koo nax. Soo gisee Awa yombal vente bi, jaay bi, Awa yombal yëfi ba luñ ko wax mu ne waaw, luñ ko wax mu signé, lijjantiwul témoin, amul ay preuve yu mu garder, amul ay nangam. Nee naa leen Awa dafa dem doon waa. Léegi Awa li indi problème bi mooy ñu ne Baye Ndiaye, rakku Aziz Ndiaye bu rafet bi, Baye Ndiaye xam nga moom dafa rafet, dafa nice. Baye Ndiaye moo doon génn ak Awa Balde. Booba Awa Balde nag mi ngi rafet. Awa Balde booba loxo mënu koo ub taaram, te boo tey boo ko xoolee da ngay xam ne elle est tellement belle. Baye Ndiaye gis ko miir ci moom, nopp ko. Awa nekk ci diggu ndëndëm, Waali di ko way, Pape Diouf di ko way. Baye Ndiaye tamit taxaw, Waali Seck di ko way, Baye Ndiaye mu Aziz Ale Ndiaye, dëkk bépp nopp Baye Ndiaye. Awa Balde di génn ak Baye Ndiaye, dañ ma ko nettali nag.
Eh ma bouche Marie Laure, dañ ma ko nettali de. Man damay nettali luñ ma nettali. Su dee li ma wax du dëgg, bu subaa Awa Balde taalal laay bi nga saaga ma ba ma tagg. Miin naa gàcce yooyu, miin naa wax loo xam ne du dëgg. Waaw, waaye damay nettali rek. Waaw, Baye Ndiaye tamit, bu dee li ma wax du dëgg, bu subaa saaga ma nga taal ma tojal ma. Damay nettali, nettali rek laay def. Waaw, yéen a ngi dégg. Léegi Awa Balde ñu gëmloo ko ne Baye Ndiaye dalay takk. Léegi moom mu bëggoon a bokk ci famille Alburaax bi, parce que Awa booba tur bi yéeg na, te bu bokkee ci famille Alburaax turam day gën a yéeg. Xam nga nitu showbiz rek da ngay bëgg nit ñi gën la xam, gën laa topp, gën laa nàngam. Ñoom famille bi ñu jël ko ak Awa ba ci kaw. Awa nag xëy ne da leen di jaay terrain jëkkër ji. Awa xëy na da leen di jaay terrain jëkkër ji. Jëkkër ji nga xam ne moo ko procureur yi fi nu mu tudd, nuñ koy waxee, naka lañ koy waxee, procuration. Jëkkër jee ko defal procuration. Awa jël terrain bi dem jaay ko ba Aziz Ndiaye, wanteer ko ko. Bi mu ko ko wanteeree ba pare, ñu ne Awa waxul jëkkër ji ne ko jaay naa kër gi. Ki ma nettali dulkati Baaba Njéemi Bira Daam bu mel ni man moo ma ko nettali, ma nit ma ñëw di duul si. Léegi nag bu ma duulee Awa, bu ñu yeewoo Awa cottu ma ba ma mel ni talaatay ndeer tëgg sama duul yi. Ah, du ma wax. Dama ne dulkati, tapote leen live bi, ma nettali leen li ma dulkati Baaba Njéeme bi nettali. Da ngeen di tapote, tapote wu leen, mënu leen toog fii di wax ma leen di nettali liñ ma nettali ba pare. Ah, mënu leen toog fii ma leen di xoole. Kii naa ma mbaay sa loxo yi set na, macha Allah, macha Allah. Auzu billahi mina sheytaani rajim, laa xawla wala quwwata illa billah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ay, bu leen ma catu, lu ne ngeen koy wax yéen, maa ngi wax ngeen naan ma sa loxo yi set na. Xoolu leen li ngeen di wax, ngeen di xool sama yaram bi. Auzu billahi mina sheytaani rajim, xawla wala quwwata illa billah. Dama ne xaaral, kii message na ma léegi. Non, dama waaru man. Yaa ngi dégg Awa, ñu ne dafa jël terrain bi, jëkkër ji jox ko ne ko demal jaayal ma ko. Awa ñëw dem jaay ko Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye jox ko xaalis bi. Bi mu ko joxee xaalis bi, Awa jël xaalis bi, xaw ma da cee ambiance, xaw ma da cee dem fecc, xaw ma dafa dem woykati woy ko, xaw ma lu mu ci def daal. Waaye Aziz jox na ko chèque 25 millions. Loolu nag la Aziz téye, parce que Aziz dafa gën a muus Awa. Aziz dafa xam ne Awa dóor na jëkkër ji. Aziz ne nag comme que du ko dóor, comme que Awa daa dóor jëkkër ji, man damay kajj Awa. Awa daa dóor jëkkër ji, Aziz ñëw bule ko. Nii la yëfi demee. Dañ ma ko nettali, te ki ma ko nettali duulkati ndaanaan la. Léegi nag duulkati ndaanaan boobu moo ko nettali duulkat bu mag bi nekk Dubaay, mu ñëw di leen ko nettali. Déglu leen, yéen a ngi dégg. Léegi nag su dul dëgg, bu subaa Awa dina ma weddi, toroxal ma, saaga ma ba ma dagg, waaye bu ma ko kenn daggal di ma ko nettali, sarax leen ma, man ñemew ma gàcce. Yaa ngi dégg. Léegi nag bi Awa jaayee terrain bi, Awa waxu ko kii Daniel. Daniel tamit yëgul ni Awa jaay na terrain bi, parce que Awa waxu ko ko, te defal na ko procuration ba pare, ci li ma kooku nettali. Léegi nag Awa jaay terrain bi ci 50 millions. Bi mu koy jaay, ñu ne terrain bi àll la woon bu ñu doon def ay toolu tomate ki ay kii ak i poulailler.
Booba kër yi nekkuñu fa woon, parce que day mel ni nga romb àllu Kawlax bi, jënd fa benn àll. Xam nga tey jam ñaajo kuñ fa doon may doo ko bëgg. Tey jam ñaajo kuñ ko doon may doo ko bëgg, waaye tey xoola, ñëpp a ngi dem jam ñaajo. Léegi nag Awa daa di dem jaay ko Aziz Ndiaye, Aziz jox ko 25 millions, di ko jox li ci des par 5 millions, 10 millions, ba mu mat 50 millions. Mais soo gisee Awa, Aziz Ndiaye di ko signaloo, Aziz Ndiaye di ko defloo ay procuration, muy nangu di joxe ay carte d'identité, parce que Awa dafa jàppoon ni Baye Ndiaye da koy takk. Ba ñoom tey dañu programmé woon ne tey bu ñu tabaxee kër googu dañ fay dëkkal Awa. Déggu leen programme bi de. Dañ ko ne woon fii buñ ko jëlee, boo ñu ko jaayee, dañ fiy def lu mel ni genre cité wala hôtel, te di nga fi am sa kër boo xam ne yaa koy moomal sa bopp, parce que bu la Baye Ndiaye takkee fii ngay dëkk. Lii lañ ma wax, dañ ma nettali, dañ ma nettali. Déglu leen rek, dañ ma nettali laay wax. Su ma fenee, yéen xam ngeen Awa tubaab la, day génn ne ma mbaaya, il ne faut pas mentir avec moi. Dina jar sax mu saaga ma, toroxal ma ba may bëgg a dee. Mais Awa dañ ko diggoon ne ko dañ lay takk, bàyyi dalay takk. Su la Baye Njaay takkee, terrain bii nga ñu jaay, terrain bi du 7000 mètres carrés, terrain bi 6120 mètres carrés la, matul 7000 mètres carrés. Terrain bi matu ko. Ki ma ko nettali kay dulkati kumba booy la, waaye ku am information la. 6100 something mètres carrés la terrain bi. Léegi nag ba Awa joxee terrain bi, Awa nag benn nit la boo xam ne Awa dafa mën a wóolu doomu aadama. Man toog naa ak moom Las Vegas, waxtaan nañu, nekk nañu, ànd nañu kër moo géet fu ne. Awa Balde sama doom la, ànd nañu fu ne ci biir Amérique. Mu nekk kër moo géet, ñu toog. Awa dafa mën a am confiance parce que jikko tubaab la yor. Awa bu la gisee rek day foog ne yow da nga ko bëgg comme moom ni mu la bëggee, parce que Awa nekkul nit ku foo. Awa Balde foowul, loolu moom dama la koy waxal. Awa Balde foowul de, féegul. Awa foowul, féegul. Awa bi muy dem ak ñoom Aziz Ndiaye, Awa dafa demee ak ñoom ci sincérité. Yéen kay déglu leen ma kay, caga bu màgget bay wax ak yéen, caga bu màgget bay wax ak yéen, paa bu lax bi. Awa Balde bi muy dem ak ñoom Aziz Ndiaye, dafa dem ak ñoom yëkkati xolam bi, joxu leen 20%, joxu leen 95%. Awa Balde dafa dem jox Aziz Ndiaye ak ay mbokkam 1000% ci xolam ak ci confiance am ak ci léppam. Awa dafa dem jébbal ñoom Aziz Ndiaye viwam. Awa noonu lay def. Awa su la bëggee mën na bàyyi këram tëj ko, ñëw di dëkk ak yow. Laaj ko Dabaay. Awa da daan dem kër ñoom Dabaay toog fa, mel ni fa la dëkk, te mi ngi tëj kër goo xam ne moo ëpp Dabaay appartement la luye. Awa am këram, moom këram, moom kayitu këram, ñëw toog kër Dabaay. Awa noonu lay def. Awa bu la bëggee day dem jox la boppam. Xaalis tiitalu ko, xaalis yóbbul fitam. Awa bëggewul, Awa fit wi demul, jamaa tiitalu ko, am amu àddina tiitalu ko. Bu doon am amu àddina dafa tiital Awa Balde tey ba mu ànd ak Mo Gates, mënoon na lekk ci moom lu dul jeex. Waaye Awa Balde seul moo ànd ak Mo Gates te lekkul ci moom dara. Suñ demaan sax di jënd ji ay bagages, Mo Gates nañu jël leen lu ngeen bëgg. Man nag damay jël a jël a jël a jël ba mënumaa xool, duma antal la ma jël ñépp. Awa Balde fa mu toog lay toog, téye kaasu kafeem. Soo ko nee Awa doo jël, mu ne non non non. Du profitoo ci nit. Awa du profitoo ci am amu jàmbur. Looloo tax profitoowul ci tubaabam bi, looloo tax profitoowul ci kenn. Léegi Awa xol bi mu demee ak ñoom Aziz Ndiaye mooy Awa dafa dem wóolu ñoom Aziz Ndiaye, jox leen confiance nii, tafu ci ñoom. Ñoom it ñu jël ko, gëmloo ko ne confiance bii nga xam ne nii da nga ñu ko jox, Dañ la koy nangul. Ba am yuñ ko dig. Dig yiñ ko dig, benn bokk na ci Baye Ndiaye dalay takk. Xam nga ku ñu ne sama rakk dalay takk te bëgg nopp nga rakk ji te bëgg ngeen a sëy, kooku bu la nee jaay ma nangam wala defal ma nangam, da nga koy def, parce que Awa moom gisoon na ni Baye da koy takk. Léegi nag bi mu jaayee yëf yi, may ma yow Jibril, tegal sa ndey laay def ci biti. Kaay nag, maa ngi leen bàyyi ngeen di commentaire, ngeen di jaay caga. Toj seen cottu ndey laay def léegi de, maa leen gën a nekk caga fuuf. Xam nga jikkoy doomeraam bi bu ñëwee commentaire yi laay ñépp ndeyam tëj ko. Ngeen toog di seetaan te du ngeen commentaire, ma bàyyi leen ngeen di commentaire, ngeen di jaay caga. Jibril, tegal sa ndey laay def, doome xaraam. Tapote leen live bi, da ngeen di jaay caga, maa leen gën a nekk caga. Yéen a ngi dégg? Waaw waaw. Jibril, dootoo ko defati. Waxuma dëgg. Xale bi bëgg maa jaay caga. Jibril, doome xaraam ji, dootoo ko defati, di nga xam ne maa la gën a nekk caga. Dëgg Yàlla. Yebaate. Am fit, capable. Ah, imbécile waa. Li pax meeri naan imbécile waa. Dama ne Awa lañ ko gëmloo woon moo tax Awa génn ne day rey boppam di xaru. Parce que Awa benn dañ ko gëmloo woon ni di nga sëy, ci liñ ma nettali, xaw ma ndax moo am, parce que tamit nag bëgguma Baye Ndiaye génn ne ma Mbaaye waxoo dëgg. Bëgguma loolu de. Bëgguma Baye Ndiaye génn ne ma Mbaaye da ngay fen. Bëgguma tamit Aziz génn ne ma Mbaaye da ngay fen. Damay nettali dong li ma nit ñi wax, te ki ma ko wax dulkati kumba booy la, nettali ma ko, ma ni ma ñëw di leen ko nettali. Mais soo gisee Awa di jooy, parce que li ñu tas ci moom dafa bari. Awa yaakaaram bi tas du kër gi kese. Dañ ko yaakaarloo woon lu bari, Awa bàyyeeku. Bi mu bàyyeekoo ba jël terrain bi jaay leen ko, bi ñu gaa yi demee nag ba jël terrain bi nag commencé defar, Awa dafa gis ni ñii ñu ngi changé. Lañ ko waxoon lu bari defuñu ko. Mais du affaire xaalis bi. Xaalis bi moom, terrain bi la ko Awa jaayee, looloy prix bi. 50 millions yooyu la waxaale woon ak ñoom, noonu la ko jaayee. Parce que terrain bi 2011 la, xaw ma 2012 la ko waaj jënd, te mi ngi ko jëndee woon 11 millions, xaw ma 12 millions. Terrain boo jëndoon 11 millions wala 12 millions, nga xëy jaayee ko 50 millions, am nga ci bénéfice 38 millions, perte loo. Waaye Awa dafa jaay terrain bi ba pare ne pat ak xaalis bi. Waa ji toog ba mu yàgg, defaraat procuration, jox ko ndaw su yàgg si, ne ko demal nga jaayal ma terrain bi, parce que waa ji Awa da ko gëmloo ko woon ni ko terrain bi jarul. Bi mu demee ba nga xam ne waa ji jël na terrain bi jox ko ndaw si pour mu jaay ko, ndaw si dem gis ni terrain bi Awa jaay na ko Aziz Ndiaye. Ci la ndaw si delluwaat ci tubaab bi ne ko Awa jaay na terrain bi. Foofu nag la problème mu Awa ak tubaab bi commencé. Looloo waral Awa ne Aziz Ndiaye: yéen a tas sama sëy, toog leen kay, yaay nàmpal leen. Xale yee yaay ñëw na, xale yee yaay ñëw na. Lii vengeance yi dafa bari. Awa li mu bëgg a venger ci ñoom Aziz Ndiaye dafa bari. Venger bi dafa bari, cas bi dafa dangereux. Est-ce que dégg ngeen fi ma waxee? Dégg ngeen fi ma waxee? Yéen a ngi dégg fi ma waxee? Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax a baax a baax li may wax? Yéen a ngi dégg, yéen a ngi comprendre film bi. Film bi du xaalis kese. Bu doon xaalis, Awa Balde du topp ñii. Awa Balde du am bii en ci ñii. Tapote leen wala xaaral ma fay live bi ngeen dem. Dégg naa Awa Balde ngi live, dem leen seetaani fa, waaye tapotewu leen, may leen ma ma fay ko. Ngeen di jaay caga, maa leen gën a nekk caga. Bu ngeen tapotewu léegi ma fay ko. Muy yéen.
Du ngeen ma yóbbu 250 000? Da ngeen bañ? May leen ma, ma fay. May ma, xaaral ma xool, ma dem ca Awa Balde seetaani ma nit. May ma, wax dëgg Yàlla, dama koy fay léegi ji koy caga laa yor. Waaw, awaa.